Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di am mbégte ci dellusiwaat, donte amoon nañu yéene bi fan yi yëpp ñu weesu, wax dëgg Yàlla, waaye nekk ci liggéey bu xaw a jàmp bi xam ne moo ñu xaw a tënk ak ñàkkum jollosu. Waaw, jollosu mooy téléphone pour ñu déggul wolof. Donc ñàkkum jollosu tax na suñu jokkoo xaw a gën a néew, waaye alhamdulilah, lépp jàmm te lépp sant. Di leen ziare ñëpp, di nuyu ñëpp, di si jiital Arona, le président daayira, di ziar tout le monde, macha Allah. Maa ngi fàttaliku nag ni ameel naa leen ay waxtaan, wax dëgg Yàlla, ñaar fàtteegu ma ko nag, wax dëgg Yàlla, te jort naa ni fan yii di weesu sax, fan yii di ñëw, incha Allah, dañu gën a am jot pour mën ci àddu. Donc lii du live sax, waaye benn jotaay bu ndaw la bu ñu waroon andi rek ci ay leeral. Donc leeral yi nga xam ne warul mën a ñàkk, ndaxte ay nit moom daa iman bu ñuy dox ci dëgg, dañuy dox rek di doxee dëgg, alhamdulilah. Donc di ziara tout le monde, maa ngi gis ñoom Babacar ak tout le monde. Donc macha Allah, tey nag jour bi jour bu spécial la tey si ñun, ndax même dans le calendrier grégorien, le 14 juin coïncide ak disparition physique bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc jour bi kon jour bu rëy la si ñun, jour bu symbolique la ci umma bi. Donc ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah. Donc di ñëw nag si benn jotaay bi nga xam ne mënuñ si ñàkk ñëwaat, dafa am lu bëri bëri yoo xam ne daf si juddu. Donc ñu waroon ci andi ay leeral, andi ci ay sax, andi si làmp, maanaam mu leer nañu daal, ndaxte leer daal la ñu séq. Di nuyu waa daayira bi yëpp. Donc fan yi weesu am na bu ñu fàtte ni balaa may ñëw si loolu sax, bu leen fàtte ñun dafa am benn ligne bu ñu am ci wàllu waxtaan. Daa iman dañuy waxtaanee fii suñu live yi, di laayante biir ci taxawaay bi xam moom la kilifa diine yi war a am par rapport ak nguur, n'est-ce pas? Ñu am ci nag gis-gis ak yëg-yëg, gëm ni wax dëgg Yàlla, sëriñ si ak homme politique yi, ñaar ñii ñooy ñaari kilifa yi xam ne ñoom lañu Yàlla jox ci kaw jamono. Ñaar ñii nag dañoo am ay logique yoo xam ne léeg-léeg dafay uute. Ñu bokk si ñu gëm ne sëriñ si ñoom ñooy régulateurs sociaux yi ñu Yàlla jox. Ñoom ñoo fi war a nekk di ñu gàgganti, ñoo ñu war a di ñu jubbanti, ñoo fi war a nekk di ñu fàttali, ñoom ñoo fi war a nekk njaboote ñu. Bu amoon crise sax, ñaan ñu ko Yàlla, ñoom ñoo war a régler, ñoom ñoo sañ woo ku nekk ne ko kaay toog ba pare, bàyyil yow, jàppal yow, defal. Donc kon ñooñu, man dama gëm ni duñu n'importe qui. Donc ñun nag suñu ligne, man d'accorduma ci kilifa yu am yenn accointance yu ngande yi ak président. Wax dëgg Yàlla, d'accorduma président di jël alalu askan bi di ko may ay sëriñ. Loolu moom vraiment man suñu ligne la, d'accorduma ko. Di jël suñu suuf si di ko jox ay sëriñ, ay porte parole ku mënti doon, loolu mun ñu ko rafetlu, ñun duñ ko rafetlu ilaa yawmil qiyaamati, incha Allah, n'est-ce pas? Loolu du yoon. Maanaam alal gu ñëpp bokk, alalu mbooloo, njiitu réew bi amul sañ-sañ di ko mayee nu mu ko neexee. Moo tax ñu yàgg militer ci gëm ne Assemblée nationale war nañu am dans le budget, war nañu prévoir assistance bi nga xam ne mboolemi kilifa diine dañ koo am, parce que dañ koy yelloo, nekkul lu ñu war a sax ñaan. Warul jóge ci mbaaxu président bi nga xam ne dafay am sañ-sañ naan kii dama koy compal ak parce que kontaan naa ci moom ak wala kii nangam. Warul jóge ci moom, wax dëgg Yàlla. Donc assemblée dafa war a mën a may mboolemi kilifa diine yi ñi xam seen ay jotaay, moo xam gàmmu la wala ziar la, ñu jox leen seen wàll yi xam ne wàll seen wàll la ci réew mi, ndax ñoom ñooy kilifa ñi nekk ci réew mi yëpp, macha Allah. Donc lii mooy yàgg nekk suñu ligne. Nous dénonçons, nous condamnons accointance yu bëri yoo xam ne président bi, parce que man dama gëm, te loolu moom wax dëgg Yàlla dama ko yàgg wax, te du ma ko weddi, fii laa koy waxaat: président gëmul benn tarixa, gëmu fi benn sëriñ, gëmul sax l'islam. Ba mu jógee dem di marche ci Charlie Hebdo, di taxawu, n'est-ce pas, di taxawu ñi nga xam ne ñoo caricaturé yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc kooku ñooñu, wax dëgg Yàlla, kooku moom boolewu moo xam si ñu fonk diine bi. Donc man dama gëm ne ci léppam calcul la, il est dans des calculs politiques. Sëriñ bu nekk mu ngi xool poids am, poids politique li mu ko mën a andil. Man noonu laa gisee président de la République. Ba tax na nag am na ay jotaay yu bëri yu mu am yi nga xam ne àddu woon nañ ci. Si am benn nag si suñu ay live yi nga xam ne foog ma fàttali ko, dafa am li ñu ci waxoon.
N'est-ce pas? Dafa am luñ ci waxoon, muy benn kilifa bi nga xam ne fii Sénégal, dama waxoon ne kilifa googu Macky Sall daf ko may 1 milliard de francs CFA. Kilifa googu tabax kër may ko président. Ma mettitu leen non, man loolu vraiment daf maa metti, parce que ma jàpp ne taalibe yaa ko gën a yelloo, ndax président, wax dëgg Yàlla, moo ngoog daal. Lii mooy li ma waxoon ci live boobu, n'est-ce pas? Ba ma waxee lii nag, sooy fàttalikoo, tudduma benn kilifa. Am na sax ñu ma woon si suuf laaj ma ne ma ko kàll, ma leen déet, loolu jarul ñu siy waxtaan, n'est-ce pas? Fan yi weesu nag, am benn waay ji nga xam ne ñu ngi ko tuddee xaw ma Cheikh Tidiane Sall, dafa génn def si waxtaan, waxtaan bi nga xam ne réyal na ko lool, wax dëgg Yàlla, jëlaat waxtaan yi teg ko ne waaw, daf may andil tontu, n'est-ce pas? Def ci ay tontu yu gudd gudd yi nga xam ne wax ci lu bëree bëri bëri. Waaw, waa ji nag, wax dëgg Yàlla, juguma sax pour tontu ko. Waaw, juguma pour tontu ko, ndaxte waa ji waxul moom ngir waslu àq. Waa ji dafa am benn agenda bu mu am. Agenda boobu nag, man dinaa ko jéggalee ngir Yàlla, dama koy jéggal, ndax dama xam ne bu dee sax dama waxoon wax bu ñàkk teggin jëmee ko ci benn kilifa, bu nit ki bu waree dem ba tontu ma, wax boobu waru ko jël di ko tegaat moom pour dafay tontu, te wax bu ñàkk teggin sax dëgg Yàlla amu ci. Muy benn. Ñaar, ki nga xam ne tuddul sax tur, waxtaan ba jàll, waroo jël andi tur bi, andi ay tur, jël sa tur wax ci, wax ci, wax ci ba sonn. Yow jugoo kon pour ormal sax kilifa googu, maanaam moom ormalu kilifa googu. Ñetteel, bu doon sax damaa juum, ndax dama wax leen li nga xam ne wérul, moom bu doon am na kilifa, war na dem seeti kilifa gi, wala mu seeti porte parole kilifa gi, wala doomu kilifa gi, waxtaan seeg ñoom, andil ma tontu. Ñeent, bu doon dama ñaawe jëme si kilifa gi, moom may tontu dafa rafetal, ndax loolu mooy yaru waa daara. Juróomeel, nit ki booy tontu waroo fen, waroo ci boole ay fen. Waaw, moom juróom yëpp daf ko ci boole, n'est-ce pas? Donc man naroon ko nag tontu, wax dëgg Yàlla, ndaxte tudd na Thierno Bachir, na Thierno Bachir laay waxal, tudd na si ne que damay saaga kilifa diine yi si biir réseaux sociaux yi, tudd na si sax ne man franc-maçon la, n'est-ce pas? Ne man damay xeex diine bi. Waaw, lii yëpp ay waxi fen la yi nga xam ne wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne dellu ma ko siy tontu, ndax li mu wax yëpp, wax dëgg Yàlla, ñiy seetaan ak ñuy déglu xam nañ ñun fu ñu taxaw ak li ñuy wax. Yàlla dafa def nag ni dafa am benn jaamu Yàlla bu baax bi nga xam ne macha Allah dafa ma jot, dafa def tout jox si ay jéego waxtaan ci, ma jot si Cheikh Macky Aïdara, nga xam ne moom mooy bras droit wu Thierno Bachir fii si Dakar sax, di imam, di ku Thierno Bachir yar, jàngal ko, may ko sax soxna doomam. Kooku wax dëgg Yàlla jege na Thierno Bachir, n'est-ce pas? Ma jotaat taawu Thierno Bachir, ñu wax Cheikh Oumar, n'est-ce pas? Cheikh Oumar Tall. Donc ba mu waxtaanee ak ñoom ñëpp nag, ma gis ni yell na ma defaat benn sortie waxtaan. Lu tax ma wax loolu? Ba ma waxee ne, ba ma avancé ñaari chose, muy benn ne sëriñ bi dafa may kër Macky Sall, ba pare ne sëñ bi Macky Sall may na ko 1 milliard. Dafa am information bu ma am bu bàyyeekoo ci kër gi, ndax wax moom ñaar kese la: nit ki dafay wax juum wala mu wax wax dëgg. Ku wax dëgg wax na dëgg, alhamdulilah. Ku juum am na ñaari choses yu ko mën a juumloo: soit dafa juum de bonne foi, dañ ko jox une information bi nga xam ne mun na am wérul, wala boog mu nekk de mauvaise foi, dafa jóg pour yàq wala pour ñàkk teggin. Alhamdulilah, Yàlla daf ñu defal ñu tawfiix, nekkuñu si ñàkk teggin wala ci yàq, ndaxte nit ki mënoo yàq li nga xam ne mooy lépp solo li nga am sa biir réew, mooy kilifa diine, n'est-ce pas? Donc ma jot nag information ci kenn ki nga xam ne ku wóor la, ku jub la, ku baax la, wax dëgg Yàlla, ku ma nawloo la. Man dama ko nawloo te dama ko jox cër. Loolu nag mooy ñoom lu ñuy waxtaanee si staff bi, si autour, ndax dëgg la ak du dëgg. Ba ma waxtaanee ak njabootu sëriñ bi, waxtaanee ak imam bi nga xam ne moom sëñ bi moo ko yar, ñoom xamal nañ ma ne loolu amul. Te wax dëgg Yàlla, su ma xoolee diggante ñaari wax yi, c'est pas pour doydil kenn, waaye je préfère man ma réajuster, je préfère gëm li Cheikh Oumar wax ak lu imam Macky wax que ma gëm leneen, n'est-ce pas? Donc ñoom ba ñu waxtaanee nag, ñoom ñoo ma gën a xam Thierno Bachir. Am ñeneen ñu bëri ñi nga xam ne waxtaan nañu ci man ci Thierno Bachir, dama nag Thierno Bachir wax dëgg Yàlla ci mag ñi la bokk. Li ma dégg ci moom yëpp, wax dëgg Yàlla, dafa daw sax sama yaram, ci mbaax, ci yaatu, ci oyof, ci wilaaya, ci ñeme jaamu Yàlla, ci dëddu ci wàllu àdduna, maanaam ci yar njabootam. Te wax dëgg Yàlla, Loolu yëpp ma dégg daf ma jox devoir ma ñëwaat fi ma ko waxee woon, n'est-ce pas, pour gàggantiku, ndax ñun amuñu problème ci wàllu dëgg, ndax dëgg moom ñaar kese la: da nga koy nangu di wax, waaye da ngay nangu tam bu ñu la ko waxee da nga ko war a nangu, n'est-ce pas? Booy wax tamit ne da ngay wax ngir dëgg, ngir leeral ak ngir yeete, waroo lëndëmal doomu aadama yi. Boo demee ba yëg ni am na lu gën a wér li nga waxoon, da nga war a ñëwaat en tout cas baaxe ko, laayante ko biir ak fi nga ko waxee woon yëpp, macha Allah. Te ñun loolu amuñ ci problème. Am na ku ma wax ne ma non, xam nga, question d'image wala question de ay der. Mu ne ko man sama der bi pour ay mbelentaan la, pour sax yi, sax yaa ko war a lekk, incha Allah. Ñun amuñu problème mu der ak problème notoriété, ñun problème mu dëgg la ñu am, n'est-ce pas? Thierno Bachir nag, wax dëgg Yàlla, li ma dégg ci moom yëpp, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, n'est-ce pas? Nit ku baax la, sincèrement. Fait boobu man romb naa ko, te wax dëgg Yàlla, li ma ci dégg yëpp tax na man ma gëm ni sax na man loolu gëm naa ni kon loolu amul, n'est-ce pas? Gëm naa ni loolu amul. Njabootam nag daf ma marqué. Lu tax moom moo tax ma bëgg ko partager, parce que daf ma marqué. Xam nga, nit ki xam ne daf la déglu nga wax ci papaam muy Cheikh Oumar. Cheikh Oumar, waajuram yar na ko, waajuram yar na ko. Nit ku baax la, nit ku maandu la, nit ku yaatu la, te wax dëgg Yàlla boroom xam-xam noonu la war a doxalee. Neen dafa déglu moom, ba mu dégloo sama vidéo, nee na yàgg na, n'est-ce pas? Nee na mu xam ne ah, kii de juum na, ndax sama papa la waxal, te man événement yi dama ko fekkee, xam naa ni mu demee. Mu ne waaye du ma ko wax dara, du ma ko tontu. Nee na mbooloo bi yëpp woo nañ ko, kër gi yëpp dañ ko woo, ne ko da nga war a tontu waa ji, ndax waa ji sa papa sëñ bi lay waxal. Mu leen mukk, du ma ko tontu, ndax waa ji xam naa ko, ñoo bokk combat. Su ma nekkee di dal ci kawam, wax dëgg Yàlla, damay yàq sax lu bëree bëri. Je préfère toog waxtaan ak moom, xool ban source, parce que kii xamee ma ko caaxaan, kii dëgg laa ko xamee. Ma xool lan mooy source am, man tam ma wax ko sama point de vue, ndax ñun dëgg rek moo ñu ñor. Wax bi mu wax noonu daf ma marqué, ndax yombul ñuy wax sa papa, kii xam ne mooy sa sëriñ, ba pare nga ànd seeg daal boobu. Mu fexe nag jéem a jokkook man, andil ma ay dalil, te dalil yooyu bëgg naa ko partager ak yéen, parce que dëgg, ñun dëgg rek a ñu ñor. Et dëgg, s'il le faut, ñun nee naa chaque fois man moom sama opinion ak sama aw ma image, ma dama amul sax image en réalité. C'est que man fi ma bëgg dugal laa nekkul, n'est-ce pas? Donc mu leeral ma nag lu bëri li nga xam ne dama mujj am cofeel ci moom. Wallahi azim, dama am cofeel ci moom, xam ni kii góor Yàlla la. Xam ni nag mu ne ma moom dafa woo ñëpp ci njaboot gi, ne tontu loowul kenn, wax loowu ci kenn, n'est-ce pas? Moom dina jéem a jokkoo ak man. Am na nag ñenn ñi nga xam ne peut-être dañoo matul taalibe, ñoom génn nañu tontu, te je les comprends. Man nee naa ko képp ku ci génn tontu ma tamit ngantal naa ko, ndax képp ki nga xam ne da nga jàpp ne ñoo attaqué sëriñ, vraiment nga génn tamit kaas, man loolu du ma ci mere doomu aadama. Wax dëgg Yàlla, man dans l'adversité, xuloo, gars yi kaas, man je suis à l'aise dans ça, loolu c'est pas un problème. Mu ne ma nag non, man loolu bëgguma ko, parce que ñun loolu, ñun suñu kër gi doxeewul noonu, et il a raison nag, ndeysaan. Donc mu am ñu bëri ñi nga xam ne dañ ciy wax. Am nag kenn ki nga xam ne moom, kooku moom dañ ko yónniwul, moo yónni boppam, waxal boppam. Yi mu wax yëpp moom laa doon expliquer sànq ci kanam. Wax dëgg Yàlla, ute na lool ak jàngale Cheikh Oumar. Kooku dama koy ñaan, man baal naa ko, baal naa ko ci sos ak fen yi nga xam ne teg na ko sama der, baal naa ko ko. Waaye dama koy ñaan na jege Cheikh Oumar, ndax yar bi ma gis ci Cheikh Oumar, dal bi ma gis ci moom, man sam bopp man jàngal na ma lu bees, wax dëgg Yàlla. Léegi nag mu expliquer ma qu'est-ce qui s'est passé. Qu'est-ce qui s'est passé mooy kon la presse sax ñun tam daf ñu réeral ci wàllu kër gi. Kër gi, Macky Sall ci Cheikh Thierno Bachir la njëkk dem pour bëgg ko tabaxal kër, daf ko bëgg defal dara, ndax yàgg na ñëw di ko laaj ne ko loo bëgg ma defal la, loo bëgg ma may la. Te lii Cheikh Oumar moom dafa teew fekkee ko. Moo tax je préfère bàyyi sama première version ma amoon, ma jàpp ci version, parce que pour man moo gën a wér. Ñun on cherche l'authenticité, n'est-ce pas? Mu ne Thierno Bachir ne ko soxloo ma nga defal ma dara, man lépp lu ma soxla Yàlla dama ko defal, soxloo ma nga defal ma ci dara. Li ma lay ñaan rek mooy dimbalil ma jullit ñi, taxawul waa Sénégal. Mais lii lu ñu war a siiwal la, lu ñu war a waxtaanee, nit yi xam di des nañu ay kilifa yi nga xam ne ñu ngi wax wax bi nga xam ne wax boobu la ñu gëm. Tax man je me retrouve dans ce débat là sincèrement. Man dama marqué ci kenn ku ñuy wax Cheikh Abdoul Aziz Sy Dabakh. Ñun moo ñu marqué suñu jamono, suñu temps xale. Mu nekk kilifa bi nga xam ne dafa am trois choses yu mu boole, te trois choses yooyu dafa tumuranke jamono bi. Bi si njëkk mooy il disait la vérité, quel que soit ak ku mu mënti doon, il disait la vérité. Loolu la fi manqué fii. Gars yi bari ñu ngi raay raay loo ak di naxanteeg nguur.
Ñaareel ba, il était désintéressé ci wàllu àdduna, laajul dara nguur, lekkul dara nguur. Loolu moo ko may mu am indépendance, mën a wax dëgg saa yu bëggee. Ñetteel ba, dafa doon boole, di rassembler ñëpp. Alaaji Abdou, ku ko xam, xam nga ni ci wàllu boole doomu aadama yi doon dox subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Donc ñett yi daf ñu marqué ba nga xam ne ñun lii mooy suñu misaan bu ñuy xoolee sëriñ yi. Te sëriñ si yu bëri su leen xoolee dañoo lajj, dañoo waxante dëgg rek, dañoo lajj. Li ñuy dox ak li ñuy doxal dafa méngoowul sax ak tasawuf. Mbiru sax business la gën a jege wala mbiru commerce la, dañuy jël diine bi rek def ko benn business. Donc mu ne Macky Sall nag ñëw fa ne ko dama la bëgg tabaxal këru gan. Moom la ko njëkk proposé. Moom ñii dañoo fekkee, moo tax may relaté waat lii. Thierno Bachir xamal ko ne ko loolu soxlool nga ma koy defal, may ma tuuti, su ma paree dinaa la wax. Ba mu ko waxee loolu, mu ne ko nag li ma lay ñaan mooy xam nga Tiwaawan, xam nga Touba, ñoom Ndiassane, ñoom Canaba, ñoom Medina Baye, ñoom Kaolack ak ñoom ñëpp, ñoom Laayeen, lépp loo leen defal ñoom dafa mel ni man mi nga ko defal, demal nga defal leen ñoom. Lii grandeur la bi nga xam ne wax dëgg Yàlla, j'avais presque les larmes aux yeux ba ma ko doom di expliquer. Donc Macky engagé loolu ak gars yi, moom mu woo ay taalibeem li dama bëgg ñu tabax dara, bëgguma état jox ñu. Donc moom état joxu ko, mu tabax ci propre moyen mook njabootam. Ba mu ko tabaxee, mu tabax ay appartement, du sax benn kër, ay appartement la. Et lii, la communication de la RTS ak les autres médias ñoo xam le ni kër la bu ñu jox, may nañ ko président de la République, ce qui est faux, n'est-ce pas? Communication bi, elle nous a induit en erreur et nous l'assumons aujourd'hui pour nous rectifier, ndax dëgg dëgg mooy njëkk te moo mujj, n'est-ce pas? Ne à chaque fois mu ne alxaq yaalu wala yu'la, dëgg moo féete kaw te dara du ko féete kaw. Donc appartement yooyu mu tabax du pour Macky Sall, pour mboolee mi gan yi am solo yi nga xam ne ay kilifa lañ ñu bokk ci Thierno Bachir wala ñu bokk ci famille Omar wala ñu sax ñu dëkkul bitim, ñu dëkk bitim réew, ay kilifa, ay muxaddam, ay ñu baax ñi nga xam ne dañuy ñëw ci occasion wu yenn rencontre yi, yenn zihaar yi wala yenn gàmmu yi. Sëriñ bi chaque fois di leen dalal ci ay këram, bëgg na leen may tuuti autonomie pour ñu am fu ñu mën a nigandikoo, fu ñu mën a dem jàppee yees lu mën a toog noppalu. Moo tax mu tabax loolu et c'est pas Macky Sall la ko may. Am na si benn nag bi xam moom la jagleel njiitu réew mi, n'est-ce pas? Njiitu réew mu ne ko bii yow laa ko jagleel pour nga fay noppaloo. Du question de kon kër bu ñu tabax may ko président. Donc lii kon benn lu ñu war a leeral la muy benn. Ñaar, sur la question des 1 milliard, n'est-ce pas? Sur la question des 1 milliard, ñoom neen ñoom ñooy staff proche bu Thierno Bachir. Bëkk néeg rek lu ñuy waxante, ñoom ñoo koy waxante. Peut-être c'est vrai, peut-être sax am na benn bëkk néeg bu ko kal wala bu ko jël, je ne sais pas. Mais en tout cas ñii nga xam ne ñooy entourage am xam nañ ne Thierno Bachir encaissé wul dërëmu président Macky Sall, ñaanu ko te yàgg na ko wax ne ko soxlaw ma dara, lépp lu ma soxla mooy taxawul ma jullit ñi, n'est-ce pas, dimbalil ma réew mi. Waaw, te lii mooy posture kilifa diine. Je répète encore, man j'ai été amoureux bañ ma waxee ne ma góor gi du sax wax, même président bu ñëwee dafa dul wax, fay fu mu toog lay toog déglu ko ne faatee saatul faat yi, gars yi ñaan mu jug dem, n'est-ce pas? Ñaanu ko, nee na moom du ko ñaan jamais. Doomam boobu di taawam di Thierno Cheikh Oumar, wax dëgg Yàlla ñu bëri sax ko ci mere parce que toog waxal nguur wala toog ñaan du melokaanam. Nee la góor googu baayam yar na ko, baayam ci kilifa yu tedd yi. Man dama jàpp ne Thierno Bachir sax ci mag ñi la bokk, bokkul ci ndaw ñi, ci mag ñi mooy ñi nga xam ne mooy cette crème là qu'on est en train de chercher bay jël seen ay cassette leen tegaat. Wax dëgg Yàlla, ils sont là parmi nous. Waaye doom bi tamit yar na ko, yar na ko, def na ci moom dëgg-dëgg lu góor Yàlla di def ci doom. Te wax dëgg Yàlla, grandeur ak sagesse ak surtout dal bi mu am, dal boobu man lu ma impressionné la. Donc la question des 1 milliard, mu ne ma Thierno Bachir musul encaissé 1 milliard Macky Sall. Macky topp na ko du benn du ñaar, dama lay may nangam, su wax ma loo soxla, dama lay utal kër, dama lay jox terrain, lépp daf ko décliner ne ko wax dëgg Yàlla soxlawu ma ko, seetal ñu ko soxla nga jox leen ko. Te lii man li ne mooy moom mooy li may rafetlu ci Cheikh Mouhidine Samba Diallo. Moo tax toujours je le mentionne, ndax taxawaay bu mu am taxawaayu kilifa la. Moo tax toujours may mentionné sëñ Cheikh bu sëñ Saliou ci occasion bi nga xam ne Wade daf ko bëggoon jox xaalis, mu ne ko moom moo xaalis ba ma koy jox, delloo ko. Waaw, man maa ngi sant Yàlla, jox ko ñu ko yelloo. C'est que foofu la ñuy xaar ñun kilifa diine. Nee naa politicien bu lajjee mu sàcc ñu wala mu turiyande ñu, wax dëgg Yàlla man du ma metti, ndax ñoom tàmm nañ ko, n'est-ce pas? Tàmm nañ ko. Waaye kilifa diine, n'est-ce pas, kilifa diine warul lajj. Ñoom amuñu droit lajj. Ñoom ñooy suñu dernier rempart, ñoom ñooy suñu sentinelle. Ils doivent avoir un rapport sain avec.
Avec l'État waruñu far. Fi am na fi ay kilifa yoo xam ne dañoo far ak nguur, dañ wane carrément ni nguur laa faral. Loolu dafay tax bu problème amee, soo wootee nit yi duñu la faale, ndax ñu jàpp ni kii faral na nguur a pare. Kilifa yi dañoo war a des di faral dëgg, di far ci Yàlla, ndax al Yàlla mooy alxaq. Kilifa yi dañoo war a saxoo di bañ a di profiter, maanaam di jouir sur les sur sur nu mu sax si bëgg si alalu askan wi, maanaam di jouir ci suuf su ñëpp bokk, di jouir ci fonds yoo xam ne ay caisses noires yoo xam ne c'est pour corrompre les individus, n'est-ce pas? Lii pour man kilifa yi waruñu si jouir. Suñ si jouiree rek, ils nous mettent en danger, ils se fragilisent et ils nous fragilisent en même temps. Donc coow li kon mooy le problème qui se pose kon mooy, te man dama gëm ne Macky Sall solo nekk di dox, te loolu depuis entreprise coloniale la, mooy fragiliser xorma bi nga xam ne moom la nit ñi am ci kilifa diine yi. Lii nii kilifa diine yu bëri de manière inconsciente ñu ngi ko koy yombalal, n'est-ce pas? Ñu ngi koy yombalal et ñu ngi nekk mal à l'aise avec le peuple. Donc ñii nag kon ñoom ñaar seen version, man daf ma gën a doy version bi xam moom laa njëkkoon am, donte nag ŋàññu ma ki ma njëkk wax, ŋàññu ma ko, xasuma ko it, ndax nit ku baax la, nit la bi nga xam ne dama ko respecté. Waaye nag devant une comparaison de deux éléments, dafa am ñenn ñi nga xam ne ñoo am prééminence, ki nga xam ne moo nekk chaque instant ci tuuru sëriñ bi, sëriñ bi chaque instant lépp lu mu def di ko diisoo ak moom. Man jàpp naa ne kooku information moo gën a fiable te moo gën a véridique que information keneen, wax dëgg Yàlla. Et que nag comme ni ma ko waxee rek, man ne dama ne gars yi ñun bokkuñu si ñuy intimider, bokkuñ tamit si ñuy xuuxal, n'est-ce pas? Bokkuñ tam si nga xam ne dañ leen di vraiment nekkuñ ci loolu, wax dëgg Yàlla. Donc man chaque fois je répète, nee naa gars yi bu ñu bëggee xeex, sur tous les fronts nous sommes prêts, ci zahir ci baatin nous sommes prêts, nous avons les moyens de notre combat. Ñun naxasaalewuñ ci combat bi. Combat bi moom Yàlla kese lañ ci jiital te Yàlla dañ ci xool. Waaye nag alhamdulilah, lii moom je tenais à le partager. Moom sax dafa ne woon jarul vidéo jar, dama ne ko si si daf ko jar, ndaxte nit ki fi nga juumee foofu nga war a ñëwaat de bonne foi, parce que nous sommes de bonne foi. Bañ koy wax it de bonne foi, waxuñu ko pour ŋàññ ni pour tuuti laate. Am na nag benn waa ji nga xam ne nee na Cheikh Oumar Diagne wala sax Oumar Diagne, ndax mu kese la wax, nee na nekkeew si réseaux sociaux yi lu may di xas ak di saaga kilifa yi. Donc ñi may suivre chaque jour xam nañ ni kilifa yi, wax dëgg Yàlla, ëpp nañ pour ma leen di xas wala ma leen di saaga. Taluma loolu, wax dëgg Yàlla. Donc xasteeg saaga sax Alxuraan moo ñu ko tere, diine def ñu ko tere, n'est-ce pas? Donc ñun ñu ngi ci dëgg, ci dëgg la ñuy dox, dëgg boobu moo ñu intéressé seulement. Nag ba ma waxtaanee ak ñi nga xam ne ñoom ñoo xam Thierno Bachir, sincèrement sama xol dafa tooy ci moom, te dama jël décision sax dem ziar ko, dem seeti ko, waxtaan ak moom, n'est-ce pas? Ndaxte xam naa ni ñoom ay borom cër lañu, ay kilifa la ñi nga xam ne peut-être seen mbaax, n'est-ce pas, seen mbaax la ñuy xoolee doomu aadama yi, ba ñoom képp ki nga xam ne ñoom pour ñoom ni ñu mel noonu la ñëpp mel. Pour ñoom nit du fen, nit du sàcc, nit du wax lu dëgg, te xamuñu suñu politiciens yi dañuy fen, dañuy sàcc, dañuy tas yaakaar, n'est-ce pas? Meluñu comme ñoom kon. Donc baax na kon tamit ñuy dem di leen seeti, ndax peut-être ñun ñoo nekk ci dëkk bi, ñun ñoo nekk ci opposant Macky, parce que Macky moom opposant ne réseaux sociaux yi la, kon ñun ñoo yor opposition boobu, n'est-ce pas? Donc wax dëgg Yàlla xasuñu kenn. Ñun ñu fi xaw a joteel sax dafa am ay wax yoo xam ne moo ko andi, te nous sommes dans les faits, nous sommes pas dans des valeurs, nous sommes pas dans les personnes. Ñun xasuñu benn doomu aadama, te fi ñu nekk di wax yëpp tamit suñu kër la ñu tàmbalee. Waaw, man tijaan laa, si tarix tijaan laa nekk, mais man mun ma concevoir sëriñ bu ne tijaan la di jël alalu nguur di ko lekk. Sëriñ Seydi Ahmad Tijaan yi nga xam ne mooy sëriñu tarixa bi daawul sax nangu jël addiya, daaw ko nangu, n'est-ce pas? Daawul nangu jël addiya, n'est-ce pas? Son rapport avec nguur rapport bu sain la. Cheikh Omar Fouti loolu la waxoon, ne na gaa yi moytu nguur, ndax nguur dafa ñëw pour yàq leen, n'est-ce pas? Nguur dafa nekk di yàq leen. Sëriñ Touba kazalik, il a dit la même chose, n'est-ce pas? Moytu nguur. Sëriñ Touba dafa daw sax, dañ ko bëggoon nommer dans le Bawol, bëgg ko nommer xaadi, il a refusé, parce que xam na am ay accointance ak nitu nguur lan lay jural wàllu Yàlla, n'est-ce pas? Wàllu Yàlla ko ñoo war a éviter lëkkaloo, n'est-ce pas, ak nitu nguur yi, ndax nitu nguur yi Yàlla ñoru leen, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoru leen, adduna bi kese leen ñor, te lépp lu ñu mën ci yàq diine ñu ngi koy def.
Ndax dañoo ragal nitu diine yi booloo nekk benn. Lii mooy le grand problème. Donc lii daal, c'est des faits yoo xam ne bëggoon naa ko partager ak waa daayira bi, waa Facebook ak waa YouTube, ndax daayira dafa yaatu, n'est-ce pas? Ba tey nag, nous restons convaincus que le Sénégal dafa am benn crasse bi nga xam ne politico religieuse et même affaire intellectuelle bi nga xam ne ñeent yi et même administrative, juróom yi, c'est la crasse bi nga xam ne actuellement, wallahi, lépp lu ñu am ci ay jafe-jafe, lii moo ñu ko yóbbee. Dañoo am ay politiciens yoo xam ne ñu ragaluñu Yàlla, bëgg nañu àdduna, bëgguñu liggéey, te wor yomb na leen, n'est-ce pas? Ñaareel ba, ñu am ay sëriñ yi nga xam ne ñu si bëri si ñoom, Yàlla ñoru leen, yonent bi saa sab ñoru leen. La preuve, du ñu wax mukk ci Yàlla ak yonent bi sax si président. Ñu ngi ci yeneen agenda. Ay sëriñ yi nga xam ne ñu ngi paccoo ay suuf, ay sëriñ yi nga xam ne chaque fois ñu ngi solliciter état di ko laaj xaalis, ay sëriñ yi nga xam ne luxe bu ñuy dund sax luxe bu jéggi dayo la, sëriñ yi nga xam ne dëkk bi buy yëngu di tàkk sax duñ ci wax, sëriñ yi nga xam ne duñu mës a fàttali état responsabilité am, duñ ko xas, duñ ko waar, duñ ko fàttali responsabilité am. Sëriñ ñoom seen problème ak seen problème mu njaboot képp leen moo leen ñor. Sëriñ yi, c'est une crasse dans ce pays là et ils sont nombreux, ils sont partout nag, chez les Tidianes, chez les Mourides, chez les partout là ñu ngi fi, chez les Layènes, ils sont partout. Ñetteel groupe bi, c'est les hommes d'affaires yi nga xam ne ñii, ils sont avec tous les régimes. Képp ku ñëw ñi ànd ak yow. Ils ne payent pas d'impôts, ils ont des marchés d'État, ils ont des avantages dans ce pays. Depuis Senghor, président bu ñëw ñu ànd ak yow, parce que seen ay mbir nguur a koy doxal. Ñeenteel bi, c'est des intellectuels, ñu jàng lañ, am ay diplôme, am ay lijaasa, waaye seen xam-xam, ñoom ak ñiy jaay seen bopp ñoom ñoo yem. Seen xam-xam bi yëpp doyewuñu ko lu may di jéem a xalamal nguur pour mën a am ay avantages. Ñii, c'est des profs d'université. Ba ñu gëjee ci amphithéâtre yi, ça fait plus day 10 ans. Ñu ngi nekk ci ay ci tuuru président. Lépp lu mu bëgg ñu layal ko ko ci xam-xam bi leen Yàlla jox, ndax am nañu xam-xam, waaye maandoog ragal Yàlla ñu amul. Juróomeel bi nag, c'est une administration bi nga xam ne c'est des fonctionnaires qui sont corrompus, c'est des fonctionnaires yi nga xam ne nekkal ñu fi askan bi. C'est des jouisseurs, ils jouissent dans l'appareil d'État. Donc juróom yi, seen coalition, elle est dangereuse, elle est catastrophique pour ce pays. Et que loolu nag, du ñu am, ñun du ñu am gêne di ko dénoncer. Dañ koy mettitlu, dañ koy xeex, ndax xeex injustice mooy premier part l'islam. Du saa sam ba muy wax l'islam, c'est ordonner le convenable et blâmer li nga xam ne dafa ñaaw, n'est-ce pas? Ta'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar, maanaam al munkar di ko naxyu, waaye tamit di digle, n'est-ce pas? Macha Allah. Donc wax dëgg Yàlla, kon lii war nañ ko kon bàyyi xel. Juróom yi nag, alhamdulilah, même bu dee si biir juróomi parti yépp am na fa ñenn ñi nga xam ne nag ñu ngi résister, et ñooñ nag ñun dañoo am devoir di leen feeñal, di wax ne kat, ah, diw mee kat, macha Allah. Te nag wax dëgg Yàlla, ci investigation semaine bii passé, si ñi ma waxal ñëpp, wax dëgg Yàlla, Thierno Bachir ci mag yooyu la bokk, ci mag yooyu nga xam ne war na leen gëstu, ndax déjà mag la, waaye alhamdulilah, duggul si yoonam nekkul, bëriwul wax, mu ngi toog di jaamu Yàlla, soxlawul daray nguur, laajul benn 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 privilège état, n'est-ce pas? Ñaanul dara. Man lii dama siy kontaan ci sëriñ. Su ma gisee sëriñ bu bëri ay ñaan, sëriñ bi nga xam ne dañ koy may muy jël, sëriñ bi wax dëgg Yàlla, il est très mal parti pour wax dëgg nguur, ndax ku la ëmbal sa, xaw ma ñu koy waxee, ku la ëmbal sa cere, xaw ma lewal, xaw ma layal sa sànqal. Wax dëgg Yàlla, la liberté, da ngay distant par rapport ak l'état. Il faut nit ki am njaaxaanaay, tëdd njaaxaanaay mooy tëdd kilifa, tëdd bi nga xam ne aussi bien ñuy wooye opposant ak ñuy wooye contre pouvoir ak ñuy wooye l'état ak ñii ñëpp nga war a booleendoo, uufandoo leen, n'est-ce pas? Pour mën kenn ku ne nga koy wax dëgg te Yàlla tax, ndax ñoom dëgg lañ fi war a nekkal. Ñoom seen reñ, ñoom seen nguur dafa dépassé pouvoir, ndax ñoom Yàlla leen fal bi ñu folleeku. Kon ñoom waruñu nangu nitu nguur yu ñàkk solo yi di leen yàqal ak di wàññi seen xorma ci askan wi, n'est-ce pas? Lii kon dañ ko war a bàyyi xel, dañ ko war a bàyyi xel bu baax. Thierno Bachir boobu kon maa ngi fàttaliwaat kon gars yi ci ñaar yooyu. Donc benn bi, communication bi, c'est la RTS ak la presse moo ñu induire en erreur. Benn bi, kenn ku ko jege la, ku nekk ci këram, wax dëgg Yàlla, partager information bi nga xam ne ci Macky, ndax Macky tàmm na suy génn loolu moom. Lu tax tamit ñu gaaw ko gëm au lieu ñu dem soumettre ko, c'est parce que gis nañ ni Macky a des accointances avec l'ensemble des Tidianes.
Que ça soit Tivaouane, que ça soit Medina Baye, que ça soit Fouta, wax dëgg Yàlla, ñi ñëpp, Macky sincèrement mu ngi jéem a xëcc di incarner ni moom dafa jege tijaan yi, donte Macky gëmul tijaan yi, Macky gëmul tarixa tijaan. Macky saatul Fatiha sax xamul ñu koy waxee, benn saatu ala Fatiha. Macky tarixa bi mu bokk, tarixa boobu bokkul ci l'islam, n'est-ce pas? Tarixa boobu ñu koy woowee franc-maçonnerie, foofu la bokk moom, n'est-ce pas? Donc suñu gisee kon Macky di jéem a xëcc ni dafa jege ñooñu, ba pare ñu xam ni Macky dafa yor xaalis di ko jox ay nit, xam ni Macky dafay menacer sax ay sëriñ, naa ne yow dinaa rek may contre, du ma la, dama lay compal, du ma la jox lu bëri. Kon su jotee information ne Macky dem na ziar tel sëriñ, yóbbu na ko xaalis, wax dëgg Yàlla, à première vue dañ koy gëm, n'est-ce pas? Waaye nag suñu demee ba yëg tamit ni amul, par honnêteté waruñu toog noppi pour avoir raison. Nous avons pas le droit di ko noppi waale. Dañoo war a ñëwaat fi ñu ko waxee woon, nekkat dañoo juumoon, li ñu waxoon amul, n'est-ce pas? Et c'est juste ça, n'est-ce pas? Loolu la ñu àndee, dëgg moo ñu àndal, ndax da ngay gis, da nga koy xool temps yi, da ngay dox ci bedd bi sax gis kenn mu nuyu la, mu am kontaan ne la: "Sëñ bi, maa ngi lay ziar, dama kontaan, je me retrouve dans ce que tu dis." Nga xam ni kii du sa jëmm ji, sa jëmm ju xeebu ji du ci dara. Dafa am ay idée, dafa am ay idéaux yi nga xam ne, wala boog dafa am ay valeurs yi nga xam ne vraiment on le partage. Ci loolu la ñu àndee, loolu moo ñu boole, te loolu dañu ko war a préserver, n'est-ce pas? Loolu dañu ko war a préserver, quitte même à nous flageller, quitte à nu mu mënti demee, mais on doit préserver ça te Yàlla rek tax, ndax Yàlla kese moo ñu ñor. Dinaa gars yi waxkat yi ñett lañ te sax ñi xam ne ñuy wax pour am notoriété, am ñuy wax pour am xaalis, am ñuy wax pour gën a mën a jege yenn kilifa yi. Yàlla ñu dimbal, defal ñu tawféex, ñun ñett yi yëpp ñu nekk ñu si, alhamdulilah. Donc ñu utuñu notoriété, bu jéemuñu jege kii que ce soit. Wax bi itam du suñu liggéey, ñu ngi sutur la wute, ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Donc kon suñu amee kon situation, chaque fois dañu war laayante biir, n'est-ce pas? Laayante biir. Donc di am mbégte loolu nag, wax dëgg Yàlla, ci góor Yàlla boobu nga xam ne parce que moom moo tax ñu waxtaan, waxtaan nañu ay waxtooy waxtu waxtu. Wax dëgg Yàlla, jël nañ sax décision dem seeti ko, dem Louga, dem seeti sëriñ bi. Jël nañ décision dem waxtaan ak moom ci fi dëkk bi toll, n'est-ce pas? Jël nañ décision tamit dem tamit wax ko, wax dëgg Yàlla, ci Macky si lu mu nekkee. Waaw, loolu tamit moom vraiment dama jàpp ni wareef la si ñun. Waaw, wareef la. Donc Yàlla ñu Yàlla ku ëmb sa sànqal, ëmb sa sutura. Waaw, loolu nag Cheikh Fall Sylla, lu wér nga wax. Non, sama wolof sax mokk na nag, dama dégg naa wolof loolu, peut-être xam naa waxtaan bee ko yóbbee. Donc di am mbégte nag ci waaj ci lii yëpp, macha Allah, di leen ziyaare ñëpp tamit, di leen wàccee seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawféex, defal ñu jàmm. Donc xam naa ni semaine bii, peut-être semaine bii, biir semaine bi, incha Allah, on va revenir sur les lives, parce que dafa mel ni lépp, alhamdulilah, léegi tout est bon. On va revenir dans les lives, incha Allah. Ameel nañ leen live bi nga xam ne war nañu ko yeggale sur les vaccins, amee nañ leen live bu ñu war a yeggal si aaxiru zaman, ndax vraiment pareeguñu, benn partie lañ laalagum kese, ñëwaguñu sur al daaba, daabatul ard, et cetera. War nañ ci ñëw, incha Allah. Yokk naa sax man benn live bi xam ne temps yi su ma gisee coow yi sur le foncier, wax dëgg Yàlla, gis naa ni, macha Allah, war nañ ci andi ay leeral, ay jàngat pour gën a mën a comprendre. Maa ngi gis temps yi benn sëriñ bu ñuy tudd ci 7 hectares ci Camp Leclerc. Maa ngi am métit tamit ci lu tax toute la classe bu nekk Sénégal, quand il s'agit de politiciens, ñëppay génn dal, ñëppay génn bind kaas, mais quand il s'agit de quelqu'un bi nga xam ne dafa am santu sëriñ, parce que man santu sëriñ ak sëriñ boolewuma ko. Ku am santu sëriñ, maanaam ku am santu Si, Taal, Ñas, Mbakke, Laay, ku am sant yi rek, gars yi dañuy commencé naan non, def nañ def ndànk, dañ xaw ma lan ne. Non, non, y a pas danañ def ndànk. Ay nit a fi ne, n'est-ce pas? Ay nawlee nekk ci dëkk bi, dafa am lu ñëpp bokk. Lépp lu si jaarul yoon, dañoo war a am sañ-sañu taxaw wax ko, waxtaane ko. Man dama jàpp ne bu dee ñëpp a ngi dëng sax, dafa am ñi nga xam ne dafa yell si ñoom, si ñoom la gën a yell, ñoom amuñu droit dëng. Su sotee si Alxuraan, soxna Mariama radiyallahu taala anha, ji nga moom, ba mu ñëwee ak doom bi, waa banu Israël, ay mboqam lañ ko wax ne ko: "Cey Mariama, li nga def doy na waar, lii lu bon la, rawat na yow mi nga xam ne sëru Haarun nga. Maanaam yow amoo droit, même yeneen jigéen ñi buñ ko defoon, mais yow moom waroo ko mën def ndax fi nga bokk", n'est-ce pas? Kon am na ñenn ñi nga xam ne dafa am benn legg bi nga xam ne au-delà de leur personne, n'est-ce pas? Dafa am benn legg bi nga xam ne legg boobu daf ko war a préserver, protéger ko. Waruñ ñu tuutil, dafa am devoir bañ ñoo tuutil. Loolu dañ ko war a exiger, n'est-ce pas? Omar Bandia mi wax ne ma sëriñ lu muy sant, wax dëgg Yàlla, sëriñ warul am sant. Ak Cheikh Man fariga fi taadibi nafsihi. Sëriñ mooy ki nga xam ne pare na ci yar bakkanam, pare na ci yar bakkanam, maanaam jihaad boobu yéen bi sax di wax naan jihaadul akbar, n'est-ce pas, muy jihaadu nafs, kooku def na koo pare, n'est-ce pas, kooku def na koo pare. Donc kooku moom macha Allah. Doom ndey bu may laaj ne ma imaam lan la Yàlla wax sëriñ bu jël suufu askan wi jaay ko 5 milliards. Ah, dama gëm ne sëriñ sax, sëriñ bu ñu ñëwee di ko may suuf daf ko war a gàntal ci nguur, ndax nguur c'est un domaine national la, lu ñëpp bokk, amul droit di ko maye. Sëriñ bu mat sëriñ laa wax de, bu nguur di ko may suuf daf ko war a ne ko wax dëgg Yàlla lii ma ni yelloo ma ko, yelloo ma ko, téye ko, n'est-ce pas, téye ko, xoolal noo ko joxee askan wi. Ba pare ay hectares dafa ñaaw sax, loolu baadoola dëgg la, baadoola mooy jël ay hectares. Waaye man dama wax ne nit yaa ngi wax fii Dakar ak littoral bi, yéen ngi fàtte Diass, yéen ngi fàtte bor Lac Rose, Kër Ndiaye Lo, mais yéen le scandale du foncier, n'est-ce pas, le scandale du foncier, kon bàyyi leen ko xel de. Mais c'est un scandale extraordinaire bi xam ne depuis Wade, maanaam les libéraux, maanaam Wade ak Macky, li ñu woon suufu Sénégal, bu ñu waroon def audit, wallahi dina am ñu bëri ñu yuux. Waaw, te nag les gens moom laay woowe man les jouisseurs, fam nga xam ne ils jouissent, ils jouissent, n'est-ce pas. Wax nañu si Sidi Muxtaar Mbàkke, waaw, Yàlla na Yàlla yokk ko leer, bañ ko daggalee may ko suuf yi si temps Wade, dafa bañ, daf ko delloo ne moom soxlawu ko, n'est-ce pas. Sëriñ noonu la war a mel. C'est que sëriñ du ay wax, du ay sant, du ay sikkim, du ay kaala, du ay yére, ay melo yu ñu war a jox la. Su jëfee daf lay jàngal, bu waxee daf lay jàngal, bu toogee noppi sax xaalam rek daf ñu war a jàngal. Waaw, n'est-ce pas, xaalam daf ñu war a jàngal. Donc ñun li ñu war a xam sëriñ, sëriñ nag du si doom, du si sët, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay went sax la, ay went seen ay doom ñoo fi ñoo gën a yàq, n'est-ce pas, seen ay doom ñoo gën a yàq. Donc ñu problème bi nekkuñu si doomocratie, ñu wax doomocratie ay affaire de doom, toppee ñu loolu ay sëriñ. Waaw, ñun ñu ngi si tarixa, waaye topp ñu ay doom, ñun doom intéressé wuñu. Waaw, li ñu intéressé mooy dëgg ak xam-xam, ci loolu la ñu ànd, n'est-ce pas. Ànd bi àndu nawle la. Waaw, kenn gënu ci kenn, dafa am ku gën a ragal Yàlla, gën a am xam-xam, ñi koy topp ngir ragal Yàlla ak xam-xamam, pour mu baaxee ñu si tëbb ñu, mu tëbb ñu, yokku ñu, yéegi ñu, wax dëgg Yàlla. Donc lii rek la ñuy xaar sëriñ, n'est-ce pas. Waaye bu dee ragaloo Yàlla te amoo xam-xam nag, pour lañ lay wooy sëriñ? Santal ay dara bu la neexee sax, war na la wooy sëriñ, n'est-ce pas. Chaque fois ma fàttali ko, doomu pilote du pilote, doomu médecin du médecin, doomu architecte taxul mu xam architecture, n'est-ce pas, doomu président du président, n'est-ce pas. Donc doomu sëriñ du sëriñ. Donc lii c'est vraiment clair, n'est-ce pas. Waaw, Cheikh Fall Sylla, wallaay non, bii moom man dama si xam à Diass moom, Diass waxuma waxu man, waxuma ko Camp Leclerc, man dama xam Diass, xam naa, xam nga ay 15 hectares. Cheikh Fall Sylla, wallahi azim, ay 15 hectares ak ay 20 hectares la gars yi encaissé di ko jaay. Yemul si Diass. Li may wax ni sëriñ, ay sëriñ ñu ngi may dégg, c'est que ba ci ay marché état, ay tabax, imagine toi tabax poste de santé, ni jël marché boobu jox ko sëriñ, benn sëriñ bi nga xam ne dama tudd turam, ni jël marché bi jox ko sëriñ. Sëriñ bi amul entreprise de bâtiment, amul pelle, amul taloche, amul dara. Sëriñ bi jël ko, rétrocédé ko, jaay ko entreprise de bâtiment, waaye daf ciy am dara parce que ñu ko ko joxee, dañ ko jox avec une surfacturation pour moom mën ci am dara. Supposons tabax poste de santé bi devait être à 7 milliards, dañ ko jox moom si benn 9 milliards par exemple, moom mu jël ko jox ko benn entreprise à 7 milliards wala 7 milliards 500, am ci 1 milliard 500, te fekk amul machine, amul entreprise, amul ci dara. Lii li may wax nii, wallahi azim, depuis temps Wade lii mu ngi fi am ay marché yoo xam ne ñu ngi koy jox ay nit ci jege benn sëriñ wala ci nekk taalibe benn sëriñ, ni jox la marché ay engrais wala ay tracteur wala li, c'est des marchés yoo xam ne c'est des milliards, on t'enrichit. Quelque chose qui coûte 100 francs, ni woo kenn jox ko ko ngir des accointances, jox ko ko à crédit, mu war koo dem jël à crédit jaay ko état bi, état bi fay au comptant, ba pare mu jaay ko état 300 francs te 100 francs lay jar, mu jël ko à crédit jaay ko au comptant, am ci marge 200 francs ci benn bu nekk. Lii c'est extraordinaire et lii mu ngi am Sénégal. Ay marché transport, ay marché yu bëri bëri ñu ngi koy jox fi ay sëriñ ak ay politiciens, n'est-ce pas. Donc lii donc wax daa doy na waar daal, doy na waar. Yàlla ñu Yàlla suturaal daal. Mais en tout cas daal, ragal Yàlla c'est pas héréditaire, maanaam ak taqwa c'est pas héréditaire. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na njabootam leen: "Eh yow ñeen Fatimatu, yéen ñëpp bu leen ñëw yomal xiyam di ma fontaan ñu ñooy njaboot Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dama ne ngeen jaamu Yàlla te ragal Yàlla, N'est-ce pas? Jaamu Yàlla ak ragal Yàlla, lii moo fi nekk. Sëriñ tamit kazalik, li la ñu wax seen njaboot ñoom ñëpp: jaamu leen Yàlla te ragal leen Yàlla. Waaw, képp ki xamee mu ngi puukare woo sama sant ak wala jege naa sëñ bi wala xawoon naa ko jege, du leen jëriñ dara, n'est-ce pas? Donc on a un état, te lii nag ñun ñoo war a xoolaat tamit suñu bopp. On a un système bi xam système bi moo autorisé lii yëpp. On a un système qui donne droit à des fonctionnaires am ay boulevards yi nga xam ne qui relève ce qu'on appelle le pouvoir discrétionnaire, c'est-à-dire que la loi sax moo ko may libre mouvement, ne ko doxal ko ni nga ko sentiré, n'est-ce pas? Donc quand on donne ces marges de manœuvre là à des fonctionnaires, c'est très normal que ces fonctionnaires exploitent ces boulevards là de non-droit. Li ko waral mooy éducation de base bi moo sooxe, parce que tamit di nga sama gars yi dañuy waxante dëgg, policier bi nekk si bopp talibé di sàcc 2000 francs, wala juge bi di classer ay dossiers si 5 millions, n'est-ce pas? Wala kazalika directeur d'entreprise bi am benn genre caisse noire di ko tibb di ko yóbbu village am. Ñii ñëpp la faillite seen kër la tàmbalee. Le policier bi si kër la jóge, bu osé jël 2000 francs yóbbu ko war ko jox njabootam mu lekk, c'est parce que dañu koo yar ci moo xam ne riba c'est pas méchant, n'est-ce pas? Problème bi problème d'éducation la. On doit miser sur l'éducation et pas n'importe quelle éducation, éducation diine. Nit ki soo amul diine, nit kooku sànku na, machine sax moo ko gën, n'est-ce pas? Donc ce pays là dafa am lu bëri li nga xam ne wax dëgg Yàlla moo fii le problème, et problème yooyu régler ndoo ko en même temps, man xam naa ni mënul nekk. Il nous faut kon ñu organiser trop pour xool benn par benn ni ñu ko war a organiser pour mën ci génn. Donc man dama gëm ne mënta ñàkk nag, organisation mënta ñàkk, ndax le policier américain bu toog ci tali bi bañ a encaisser ay dollars, c'est pas parce que dafa honnête wala dafa ragal Yàlla, c'est parce que y a un système qui a été fait avec des caméras yëpp, il est sous surveillance, xam nañ fu ma jëlee 5 dollars je suis foutu, moo tax du ko jéem a laal. Donc li tamit il faut mu tam des garde-fous yi nga xam ne tam mooy protéger li ñëpp bokk. Fii nag Sénégal moom, dans l'administration on le fait pas, n'est-ce pas? On le fait par l'administration. Donc l'État tamit bañ na ko ba ku ñëw nekk ci nguur rek dañuy wax ni kii dafay nguuru, te affaire bi du nguur, xidma la. Président nekkul ci du nguur, c'est pas un pouvoir, n'est-ce pas? Mais xidma la, on te donne l'occasion de servir ta communauté, n'est-ce pas? C'est très différent. Moo tax ma ne histoire Umar Ibn Khattab war nañu ko jàngal suñu nitu nguur yi, ñi nga xam ne directeur d'entreprise yi, magistrat yi, président yi, ministres yi, DG yi, war na leen xamalaat kan mooy Umar Ibn Khattab ci wàllu fegu, ci ragal Yàlla, ci doylu, ci wàcc, ci yërmande. Wax dëgg Yàlla war leen ko jàngal, parce que man gëm naa ne problème bi problème mu éducation religieuse la, ndax ku ragal Yàlla, Yàlla kese moo la mën a tere nga nekk fii xam ne kenn nekku fa, nga gëm ni man am na kenn ki xam ne mu ngi fi. Wa huwa maakum aynama kuntum la Alxuraan wax. Am na kenn nga xam ne mu ngi fi, kooku war naa ko sóor. Il faut ñu jàngal nit ñi kooku noonu, ndax bu ñu jàngal nit ñi kooku noonu nga xam ne boo nekkee benn moo la ñaareel, boo leen nekkee ñaar moo leen ñetteel, boo leen nekkee ñett moo leen ñeenteel. Bu ñu xamul ni kooku maanaam wa nahnu aqrabu ilaykum min hablil warid, maa ngi gën a jege seen bu mu xol. Bu ñu jàngalul gaa yi maqaama boobu ñuy woowee al muraqabatu, muy la contemplation, ak ñuy wax al mushahadatu, nga xam ne Yàlla mu ngi lay surveiller, mu ngi teew ak yow. Bu ñu ko jàngalul doomu aadama yi, nit ki su wetee ci bureau dina mbuxuñ, ñu wax mbuxum dina mbuxum, n'est-ce pas? Donc macha Allah, et c'est pour éviter ce genre de boulevard. Babacar Sadikh, tu as entièrement raison. Il y a de très grands boulevards yi nga xam ne c'est très dangereux, on doit les fermer. Et boulevard yooyu ma dama gis ni moo tax nag ñu bëri fii ñu nekk ci administration, haute administration bi nga xam ne comment un fonctionnaire de l'État du Sénégal peut être milliardaire? Comment un fonctionnaire du Sénégal, un simple fonctionnaire, naka war nekkee milliardaire? Warul nekk dans les normes. Un milliardaire, fonctionnaire warul nekk milliardaire, n'est-ce pas? Mënul nekk. Sëriñ warul nekk milliardaire, warul nekk. Dama seeti góor Yàlla yi, ñoom Alaaji Abdu, dañ leen seeti ji, ñoom ñëpp dañ leen seeti ji. Am si c'était pas milliardaire, parce que sëriñ bu war a taxaw askanam, am as tuut bi nga xam ne si ay toolam la koy jëlee di ko lekk, taalibe yi di ko andil addiya, di ko ziar, mu jël addiya di ko delloo ci doomu aadama yi, ndax képp ko am soxla moo lay taxawu, di taxawu nitu doole yi, di tabax ay hôpital, tabax ay poste santé. Wala Cheikh Mouhidine Samba Diallo nu mu def Kaolack, xoolal ku mel ni Imam Assane Cissé ak fonds yi mu defaroon nag waa Atlanta, waa Koussi Atlanta, le projet avec les Américains. Américains yi liggéey seen xaalis jox ko, ne ko ay milliards la, mu jël ko di ko dimbalee ay jaamu Yàlla, ba nu muy waree làqu mu bind ne lii delloo leen ko Américains yi, xaalis moom moo ko. Mais le rapport à l'argent doit être un rapport sain pour quelqu'un bi nga xam ne c'est un religieux, pour quelqu'un bi nga xam ne moom sax religieux, un musulman simple doit avoir un rapport à l'argent très sain. Donc lii mooy dëgg, buñ ko defee mooy dëgg, buñ ko deful mooy dëgg. Donc alhamdulilah, Yàlla na Yàlla defal tawfiix. Donc man lii foog ma, n'est-ce pas, foog ñu arrêté ko pour mën a après def leneen, incha Allah. Waaye saa waay muy wax Bougazelli, Bougazelli n'est pas le seul. Bougazelli, fonds yi mu jël, fonds yooyu du xaalisam moom. Bougazelli, ñëpp xamoon ne dafay génn. Et lii moo grave dans un pays. Bu ñu demee ba dëkk bi xam ne saa sama waxoon na ko, nee na yéeféer bu maandu sax bu yoree dëkk, Yàlla da ko jàppale. Waaye dëkk bu fa maandu jeexee, tooñ nekk fa rek, mu ne Yàlla danañ seetaan, dañuy àggu. Moo tax dëkk bi ñu nekk instant yi dafa commencé dangereux, n'est-ce pas? Bougazelli, xaalis dañ ko jox xaalis bu mu raxas ko rek. Xaalis Bougazelli dañ ko yónni kese. Donc moo tax kenn du ko tëj. On le savait ndeysaan. Lii moom vraiment du lu bees, n'est-ce pas? Il sera pas le seul. Maanaam su nekkee ci état bi nga xam ne dafa am ñi nga xam ne da nga ànd ak nguur, tu es protégé. Soo àndul ak nguur, da ngay am problème, n'est-ce pas? Suñ la xawee jàpp sax, boo demee ci nguur, nguur mën la jàppale. Président am seen taxaw wax ne man am na dossier xam ne maa si teg sama cocc, du jàll, kenn du leen jàllale. Ay nit toog fi nekk directeur général, sàcc xalalu askan bi ba corps de contrôle yu ñëw di leen contrôle, ñu dàq leen, doo leen xool samay document, te mujjul fenn. Ñu jël nit kooku yokkal ko sax grade, def ko ministre. Donc su nekkee si dëkk mel noonu, ñu war a ñoo tiit, dañoo war a tiit, n'est-ce pas? Ñun ñëpp dañoo war a tiit de, parce que l'injustice est la mère de mooy yaay lépp luy ñaawteef ak tooñ. Te Sénégal foofu la ñu nekk instant yi. Yëfu maa tay la, dañ koy def en direct, n'est-ce pas? Donc ay alalu réew mi ñu jël ko di ko saax-saaxee, di ko jox ay ñenn, bàyyi ko askan wi. Marché réew mi ñu jël ko di ko jox ay entreprises yoo xam ne ba ci Israël, ba Israël, n'est-ce pas? Israël jox ko. Mais Israël, est-ce que xam ngeen israéliens ñooy ñan? Yahut. Doy na waar, doy na waar, n'est-ce pas? Jël entreprise américaine yeeg française yeeg yëpp, jox leen lépp Sénégal. Ah, jël suuf bi yëpp jaay ko, di ko jox ay naar ak ay chinois ñiy bay. Doomu réew mi toog di sonn. Yàgg naa ko wax, nee naa gars yi, d'ici 20 à 25 ans, nous serons étrangers chez nous. Ñun, on sera étranger chez nous, n'est-ce pas? Te lii problème de gouvernance la, parce que sénégalais yi tamit, il faut tamit ñu wax ne dëgg, sénégalais yi ñoo mënul voter. Sénégalais yi mënuñu voter. Chaque fois dañuy nekk di xuloo, di sanctionner, dañuy mere kenn, jéem ko fi jëlee, waaye amuñu projet, programme, xalaat dañuy war a voter, n'est-ce pas? Et loolu nag mooy pour man la base, n'est-ce pas? Te loolu kilifa diine sax dañ ci doon am agenda, ndax l'islam, il est politique. Chaque fois ma fàttali ko, man contre ma kilifa diine buy politique de, contre ma ko, waaye kilifa diine buy politique, politique bu salte, kilifa boobu laa contre. Ndax l'islam dafa am degré siyaasa, mais dafa am degré, dafa am lu important ci biir l'islam, n'est-ce pas? Waaye nag kilifa diine moom, programme am mooy l'islam. Xanaa ku ñëw di ko seet si candidat, na ko laaj ne ko: yow, loo pare pour diine bi? Loo wax ci góor jigéen, n'est-ce pas? Loo wax ci franc-maçon yi? Loo wax ci peine de mort, ak nafs bi nafs, Alxuraan jàngale? Loo wax ci xaadi ci tribunal yi nag? Ndax mën fa am ñun ay xaadi yi àtte woo charia, n'est-ce pas? Même bu dee mun ñu am république islamique, amul solo, jarul ñu am république islamique, mais qu'on respecte kenn ku nekk sa ngëm-ngëm kese, n'est-ce pas? Donc il faut ñu góorgóorlu ci wàll googu, il faut ñu mettre suñu kilifa diine yi devant le fait accompli, ndax seeni maam bañ fi nekkee, wax dëgg Yàlla, yox yoxiwuñu woon te dawuñu woon seen responsabilité. Dañoo taxaw l'islam taxaw gu mat sëkk. Jamono bii dafa mel ni l'islam dafa tumuranke. Waaw, ba ma xoolee sax man dafa gëm a gis ñu bëri ñu génn dañ may tontu ba ñu xasee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñooñu doon tontu génn ñu tontuwaate, du ñu tontuwaate. Donc quand on parle du prophète, les gens silence radio. Quand on parle de Dieu, amul benn muskila. Waaye quand on parle sama sëriñ wala sama maam, ñi ci jug di saaga, di xas. Mais doy na waar, n'est-ce pas? Doy na waar. Donc ñun dëkk bi suñu sàgganee dina tàq, ndax nit ki sës daf koy def loolu ne nit ku logique et normal, lucide, lu bëri du ko def. Waaye nit ki nga xam ne dem na ba tàggale ko sagom, gis ni sës na, amatul lu muy gagné, amatul lu muy ñàkk, kooku kenn mënu ko prévoir, kenn mënu ko anticiper, te kenn mënu ko calmer. Attention, war ñu yóbbu doomu aadama ci yenn niveau yi. Te actes yi soo koy teg, di ko teg, di teg jéego yi, di ko répéter, wax dëgg Yàlla, li ñu mën a créer lu doy waar la. Yàlla na Yàlla suturaal daal, Yàlla na Yàlla defal tawfiix, Yàlla dolli ñu jàmm bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Donc wallahi, Cheikh Fall Sylla, lii mooy le cœur du problème. Te lii nag, nee à chaque fois, lii politiciens yi ak yenn sëriñ yi ñoo ko bokk. Da gis politiciens yi xam ne bëgguñu gars yi am xaalis, dañoo bëgg gars yi pauvre. Ils veulent maintenir les gens dans la pauvreté. Moo tax ñu jël marché yi di ko jox bitim réew. Ils ne font rien pour faire avancer ce pays là. Dëkk bi dafa nekk ci surplace économiquement. Chaque fois moo xam naa gars yi, en 1960 Le PIB par tête, n'est-ce pas, tournait autour de 1053 dollars. 2019, le PIB par tête tourne ba tey autour de 1095 dollars. Donc ba tey on a fait du surplace pendant 60 ans. Te xam nga li lan la? Politiciens yi xam na ni bu gars yi ñàkkee, on va pouvoir les manipuler. Seetlu élection, mais élection, campagne, politiciens yi, yenn quartiers yu UP yi du fa def campagne, du fa def meeting. Par exemple ay Fann Résidence def benn meeting fa, non, ils le font pas. Wala ay Almadies def benn meeting ak, ils le feront pas, parce que c'est-à-dire que ñu nekk fii am nañu xaalis, duñu leen mën a nax, duñu leen mën a fooye. Nañ dem ci banlieue wala ñu dem ci région yi, foofu joxe 2000 ak 5000, nañ fa am ay voix. C'est comme ça que raisonnent nos politiciens, n'est-ce pas? Et ñuy raisonner tamit noonu la tamit yenn religieux itam di raisonner. Am na fi religieux yoo xam ne bëgguñu seen taalibe yi ñu yee leen, bëgguñu kenn wax dëgg seen taalibe yi, parce que ils veulent les maintenir ci biir ignorance, comme nu politiciens bi di la maintenir ci biir pauvreté, parce que l'ignorance fait son affaire. Lii, c'est dommage de le dire, mais c'est la vérité, n'est-ce pas? Moo tax am na fi yenn xeet sëriñ yi nga xam ne sama classe discours gii ak discours ñëpp ñu mel ni ñun dañuy mere. Ils vont sax santaan seen ay taalibe ne génn li ngeen saagal ma waajee, n'est-ce pas? Donc voilà. Donc macha Allah, suñu xoolee l'islam rek, l'islam kuy jug sax di yuuxu naan jox leen ma, l'islam dafa nañ ko xañ, n'est-ce pas? Waaye nag ku jugoon jug ko modèle bi jug la léegi, jug laaj la. Waaye ku laaj dañu ko laaj, nañ ko laaj lu leer la nga fas yéene def, te na tegu na saf diine. Bu dee nitu diine nga, sa doléance dafa war a saf diine, waaw. Mais fii Sénégal, on a des nitu diine yoo xam ne ils nomment des gens à des postes. Man gis naa fi DG yi nga xam ne ils ont été nommés DG parce que ñoo dem defi lobbying ci seen xalif, ñoom seen sëriñ, pour seen sëriñ def lobbying au niveau de l'État, ñu fal leen dara. Mais lii, c'est des pratiques yoo xam ne baaxul ci réew, baaxul ci askan. Lii du ñu jëriñ, du ñu yokk, lii avancé luñu. Donc lii kese moo tax nag ñuy xeex. Ñun xeexuñu pour dara, wax dëgg Yàlla, sàkkuñu leen nag. Nous sommes pas plus intelligents que qui que ce soit. Damay gis des fois gis kenn ñenn wax yenn message yi nga xam ne man Yàlla fa nattu du ma seetaan samay vidéo, je suis pas sur YouTube, xooluma ko, ndax dama jàpp ni ci fan sa bopp la, wala boog crise la, crise de nit ki fan sa bopp la, taxaw di seetaan sa bopp. Dama jàpp ni kooku dafa feebar, n'est-ce pas? Yàlla fi dimbali nag ñun problème mu nafs boobu, wax dëgg Yàlla, on l'a pas, n'est-ce pas? Waaye on se croit pas plus intelligent que qui que ce soit dans ce pays. Ëpp ñu fi yéene, ëpp ñu fi yitte, ëpp ñu fi xam-xam, sincèrement. Waaye nag gëm nañ ne waslu àq daf ñu war ñun ñëpp, ndax Yàlla dañu laaj ñun ñëpp kenn ku ci nekk li xewoon sa jamono. Te dama gëm tamit ne ñun ñëpp kenn ku nekk si ñun dañoo war laajante biir. Peut-être am na si yenn information ñu am de très bonne foi, on doit le donner. Bu ñu juumee tamit, dañu war a gàgganti et puis on avance. Problème bi, c'est pas nos personnes, c'est ce qu'on dit ak ce qu'on veut, fi ñu bëgg dëkk bi yegg. Ndax dëkk bi dafa am lépp pour avancer. Dëkk bi am na lépp, wallahi am na lépp. Dëkk bi am na ay wàllu yu baax yu tëdd, chaque jour gars yi wax ko, n'est-ce pas? Am na mboolemi ressources Yàlla di jox doomu aadama mu ngi biir dëkk bi. Donc ñun ñàkk avancer exception la war a nekk, n'est-ce pas? C'est l'exception. La règle mooy dañoo war a avancer, n'est-ce pas? Donc dëkk bi doy na waar trop. Maa ngi koy waxee passé Babacar Sadikh, ma ne ko man dama est-ce que drapeau Sénégal bi sax, est-ce que waruñu dindi étoile bi def fa benn marteau ci digg bi, n'est-ce pas? Donc ndax dëkk bi lépp ay dóor la, lépp dans tous les points. Kenn ku nekk muy xool nu mu sauvé woo, nu mu jéem a amee le maximum, même bu jaarul yoon. Li suñu eggee si niveau boobu mooy que y a problème, n'est-ce pas? Mbokk yi, dafa mel ni waxtu bi dab nañu léegi, fajar a ngi wàcc. Ñu ngi leen di ziar, leen ndokkeel, di leen jégalu itam nag, di leen jégaluwaat. Donc di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, di jégalu ñi nga xam ne jàpp nañu dem leen tooñ, ndax wax dëgg Yàlla loolu tamit macha Allah, nit ki da nga war a jégalu ñi nga xam ne tooñ nga leen, ndax mosuñoo jublu tooñaate, mosuñoo jublu tamit ñàkk xorma la, ñàkk teggin kenn. Dañuy lottu sax ci tudd ay turu nit, ndax ñoo jàpp ne du yoon, nit ki kilifaam doo ko tuddal. Nous sommes toujours dans des faits et dans des principes. Loolu moom nañ ko jàpp bu baax a baax suñu biir waxtaan, n'est-ce pas? Macha Allah. Donc di jégalu ñëpp nag. Waaye nag lii mooy suñu yoon ñun, lii mooy suñu taxawaay. Saa yu ñu gisee ni am na li nga xam ne war nañ cee wax, incha Allah nañ ci wax. Saa yu ñu yëgee itam ni juum nañ, parce que ay nit lañ, dañuy juum. Saa yu ñu yëgee ni dañoo juum, saa yu ñu wanee ni juum nañu, incha Allah ñun Yàlla dimbali nañu, amuñu rëy, ñu ñëwaat ne gars yi dañoo juumoon, lii moo am ak lii. Lii moom alhamdulilah ñoo leen ko assuré ci suñu taxawaay. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla defal jàmm incha Allah. Donc barakallah fikum jamian. Rabbana atina fi dunya xasana fil axirati xasanatan wa qina azaba naar. Rabbana tuaxisna in nasina aw axtaana.
Rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltu ala lazina min qablina. Rabbana wala tuxammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin. Donc bég nañu lool nag, wax dëgg Yàlla, di ziyaaraat nag bu baax a baax suñu mbokk Cheikh Oumar Tall, nga xam ne mooy taawu xalif bi. Góor Yàlla dëgg la, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Wax dëgg Yàlla, baayam yar na ko, jàngal na ko te defar na ko. Waxam rek dafay yokk doomu aadama bi. Maa ngi wax ne ko sama turandoo Umar ibn Khattab, li ko booleeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am projet rey yonent bi moo ko booleeg yonent bi. Dafa ne man kat damay dem rey yonent bi, ñëpp am jàmm. Ci noonu la tuubee, mujj nekk ki gën si nit ñi. Ma ne ko man it ni ma xamee Thierno Bachir, njuumte moo ma xamloo Thierno Bachir, te nag fas yéene naa gën koo jege incha allah. Waaw, ñu ngi wax waxu Karim, Abdou Karim moom, sincèrement, depuis le début ñun dañ ñu matériel ci wax, ñun ñu ngi si dox ba tey, ñu ngi ciy yëngatu. Maanaam nit la bi nga xam ne li ñu ko jàppee du yoon. Man su may dem seeti Thierno Bachir sax, xam naa ni kaaw Karim boobu naa ko wax incha allah, ndax Karim li ñu ko jàppee du yoon. Ñun ñaanuñu ndimbal ci état, ndax dañ koo tooñ, n'est-ce pas, def lu doy waar, n'est-ce pas. Waaw, gars yi waxu ko ay ne dafa wax appelé à la violence, ak waxul jël arme, c'est faux. Motif ñu ko chargé yëpp, c'est pour le mettre en tôle. Xam nañ ni dafa feebar, n'est-ce pas, xam nañ ni il est malade, état bi xam na ko. Waaye soxor ak bëgg revanche ci moom moo tax ñu jàpp ko, joxe instruction, parce que le procureur xam nañ taxawaayam. Le procureur ab bouton rek la, bouton la, comme nu Boun Abdallah Dionne taxawee tele ne moom double bouton la, n'est-ce pas. Macky Sall li muy jëfanteel yépp ay bouton lañu, n'est-ce pas. War ñu ko fa téye, foofu du place am, sincèrement. Ñu waroon nekk ci prison, ñoom Bougazelli la, ñoom Cheikh Oumar Anne ñi nga xam ne ñoo jege Macky Sall, ñoom Cheikh Kanté, waaw, ñoom Siré Dia, maanaam l'environnement de Macky Sall, n'est-ce pas, ñoom Souleymane Jules, ñii ñoo war a dugg foofu, parce que ñii ils ont mal géré fépp fu ñu jaar, lekk nañu xaalis Sénégal. Waaw, dañoo jël xaalisu askan bi lekk ko. Waaw, donc mais pas Karim. Donc loolu moom nañ ci taxaw incha allah. Lépp lu ci defee incha allah si jéego, nañ leen ko fàttali, nit nañ ñëw fii wax leen ko incha allah, duñu réeroo bi iznillahi wa quwwatihi. Yàlla na Yàlla sàmm te sàmm leen, Yàlla leen Yàlla dëgëral, di dëgëral ñun tamit. Barakallahu fikum jamian. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.